Deret ju tàng ji nga yor bay wax ba Ibnu Taymiya jaral la ko, Cheikhul Khadim jaral nanu lu ko raw. Ndax bu Cheikhul Khadim taxawoon fii, Ibnu Taymiya taxaw fii, ci sikkimu Taymiya la ñuy jàpp raamloo ko ci kanamu Sëñ Tuuba. Waaw, Taymiya moom mu ñuy wax, Abdou Wahab moom mee ñuy wax, bu fi Sëñ Tuuba ne woon nun dañuy xool nuñ jàppee ci sikkimu Taymiya, ne ko kaay ci Sëñ Tuuba mii, kaay ci Sëñ Tuuba mii. Waaw, noonu foofu la nu nekk. Boo nag, waaw, bal naa ñëpp. Waaw, loolu Sëñ Muntaxa wax naa ko ba noppi.
Xam ne maa ngi da ngeen a xam ne man li may wax arrangé wu leen, man li may wax.
Non, sëñ bi, waxoo fi dara nag, sa waxu bopp rek nga fi wax.
Suñu këru diine yi ngeen di xas suba ak ngoon, te ngeen jël magi arab yooyu ngeen di jël di roy ci ñoom ngir seeni xam-xam. Saa yu ñëwee ci fu ñu dajeek suñu magi réew mi, ci seeni ginnaaw la ñuy taxaw, suñu magi réew mi leen di jiite. Te dama leen jox exemple: concours alxuraan yi gën a am ci partout dans le monde, ay doomi Sénégal ñoo fa nekk numéro 1. Te ci këru diine yii ngeen di xas suba ak ngoon, ñoo dem ci arab yi ngeen di tagg suba ak ngoon, arab yi nga xam ne suba ak ngoon ñoom ngeen di jël di ko teg suñu kaw mag ñi, xale yooyu ñooy jël numéro 1 ci seeni kanam. Te xale yooyu di jël concours arabe yooyu numéro 1 chaque jour, musumaa gis ngeen convaincre wala ngeen taxaw wax sax benn baat ci lu baax ci këru diine yi franco arabe yooyu nga xam ne tey ji xale yaa ngi jàngee Touba Mbacké, daara yi nga xam ne tey ji xale yaa ngi fay jàngee di def ay preuve yoo xam ne Sénégal yëpp a ngi teg seen bët. Musu leen a taxaw wax ci ñooñu benn lu baax.
Abonné leen, abonné leen, tey aimé di partager.
Léegi li fi ma yemoon mooy ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
Macha Allah.
Amul lu leen di lor lu dul ni man xamal naa leen ko, amul lu leen di jariñ lu dul ni man xamal naa leen ko. Gannaaw loolu nag, ba mu ñu xamalee lépp lu ñuy jariñ ak lépp lu ñuy lor, dafa am lenn lu mu def. Jour Arafa dafa taxaw, mu ne saxaaba yi: Ndax leeral naa leen, ndax xamal naa leen? Saxaaba yi ne: Xamal nga ñu, matal na. Mu ne: Yàlla seedeel, Yàlla suñu boroom moo seede ne diine ji mat na. Yàlla moo seede ni al yawma akmaltu lakum diinakum. Yàlla moo seede loolu ne diine ji mat na sëkk sëkk. Xam nga lu mat, lu mat maanaam lu kamaal, lu mat sëkk. Est-ce que yaa ngi comprendre? Lu mat nag du lu ñuy yokk, amul lu ñu siy wàññi, loolu dafa mat sëkk. Gannaaw loolu, yonent bi mu xamal ñu ne bépp mbir bu ñu yokk ci suñu diine ji ab réer la, maanaam bépp mbir, kullu bidaatin dalaala la wax. Bépp mbir bu ñu yokk ci suñu diine.
Kullu bidaatin dalaa boobu moom xam naa ne mokkal ngeen ko moom.
Loolu du suñu wax, waxu yonent bi la de.
Yéen moom boobu moom xam naa ne moom lañ leen njëkk a jàng, kullu bidaatin dalaa mooy seen premier.
Parce que Waxu yonent bi la, da ngaa bëgg saboter waxu yonent bi.
Non, man li ma leen di wax mooy.
Non, ndax da ngay saboter? Waaw, déglu.
Non, waaw, man xam nga man déggal fi may génn, mais man su ma sabotee, man xam nga man nangul naa leen seen bëgg yenente bi.
Non, defal nànk, defal nànk, sëñ bi. Il faut nga bàyyi ma yeggale li ma doon wax. Mais bàyyi ma yeggale li ma doon wax.
Su mais du ma la bàyyi nga xaabaabal, du ma la bàyyi nga xaabaabal.
Non, xaabaabalu ma, mais déglu ma rek, déglu. Waaw, ok, waaw, léegi may ma une minute ma yeggal li may wax, ma gaawal.
Non, une minute bari na, 30 secondes laa lay may, ma xuus.
Kii moom dëgërul fit. Waaw, amul solo. Léegi gannaaw loolu noonu, yonente bi ne bépp mbir bu ñu yokk si, bépp mbir bu ñu yokk si diine ji ab réer la, te bépp réer safara la la jëmee. Ba pare yonente bi mu ñëwaat, mu waxaat ni ku yokk si suñu mbir mii lu si bokkul, maanaam si suñu diine ji, ku ñëw mu yokk si loo xam te ne bokk si, dañ la koy delloo. Maanaam ku ñëw nga sos benn mbir indi ko si diine ji, loolu dañ la koy delloo, maanaam dañ koy lem ba mu nice, ñu delloo la ko. Wax la ni xamal na ne lii bokkul si diine ji. Dafa bokk si mbir yi nga xam te ne bokkul si diine ji, mooy tarixe yi nga xam te ne dañ koo sos si ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamul woon lan mooy tarixa, benn yoon la xamoon, mooy yoonu siraatal mustaqim. Nekkul nag dañuy nekk fii doxal ma xaar ma tax ma leeral la sànq li nga nekk di wax rek.
Doo xuus, doo xuus, du ma la may nga xuus. Yenenti Yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy gën gi mbindeef.
Attends, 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 ñun nekkuñu di xas ay sëriñ.
Non, da ngeen di xas sëriñ si, da ngeen di xas
Non, wax dëgg Yàlla, xas ñu benn sëriñ. Déglu, déglu.
Yenenti Yàlla Muhammad, dégg naa ci seen live yi seen ñuy xas suñu mag ñi. Daa am lu ma la bëgg a poser benn question, nga déglu ko tey.
Xasuñu benn mag, xasuñu benn mag.
Waaw, même ma ñëw.
Il faut lii mu leer sa bopp ba pare, il faut lii mu leer sa bopp.
Neel yow defoo ko, mais am na say moroom yu koy def. Damaa bëgg nga déglu lenn ma wax la nga tarixa yi ñu am ñun. Il faut yéen ngeen xam ne amul dara lu ngeen def ci njàngum alxuraan, amul lenn lu ngeen def ci njaamu Yàlla, amul dara lu ngeen def ci taxawal ay daara, amul dara lu ngeen def ci taxawal ay internat, amul dara lu ngeen def ci loo xam ne mooy ci njàngum alxuraan ci niveau international lu yéem sénégalais yi.
Ok, am na lu ñuy def. Fadam, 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 defal naa, defal naa. Léegi nañu wax si ñi nga xam te ni ñu ngi nekk si tarixa yi. Taxaw, taxaw.
Waaw, du ngeen ma wax, yéen six personnes la, man kenn du ngeen.
Waaw, ñëw leen, wax leen, wax leen, maa ngi déglu.
Mais leen ma wax. Bu fekkee ne fair play ngeen, da ngeen may
Waa taxawal, waa taxawal, waa taxawal.
Non, mais ah, Oustaz, may ma rek ma ñëw, après nga ñëw.
Non, waa taxaw, man duma oustaz. Ok, léegi yow da nga ne
Lan nga ancien joueur nga wala ancien joueur mbër nga wala comme wala.
Amul solo, man sama jëmm ji amul solo. Yow da nga ne amul
Man mii di wax ak yow, sama jëmm ji amul solo, mais dama bëgg tamit ngeen may ma tuuti ma daaneel.
Ok, léegi yow da nga ne amuñu dara loo xam ne def nañ ko ci wàllu
Déedéet. Déedéet. Waxuma la amoo de, waxuma la amoo de, dama ne la suñu tarixa yi laa la wax.
Amuñu, Amuñu.
Amu leen yéen, amu leen ci loo xam ne nii tey jii dafa gum ngeen ko. Dama ne la njàngum alxuraan yi am ci niveau international, yan daara yu nekk ci tarixa Amina, dama ko toog ne dama ko toog, daara yi nekk ci tarixa diine yi ngeen di xeex ñu, mais ñoo fi génne ay xale yoo xam ne dañoo dem ci dëkku arab yi ngeen di sagoo yéen, ñoo fa jël numéro 1 te xale yooyu.
Yow Kañ nga nekk ci tarixa yow?
Man dama may tuuti ma daaneel, bu fekkee li ngeen di wax dëgg la.
Non, kañ nga nekk ci tarixa laa la laaj.
May ma daaneel ngir Yàlla, bu fekkee ne yow li ngay wax dëgg la.
Non, dañuy wax, xoolal, dañuy waxtaan.
Man Man xam nga man lan mooy Non, man yow man.
C'est mënuñ la bàyyi ngay xaaral nii. Kañ nga nekk ci tarixa? Non, kañ nga nekk ci tarixa?
Wala man Ba tey waxuma ak yow waxu tarixa, xam nga man waxu lan laay wax ak yow.
Kañ nga nekk ci tarixa? Non, dama léegi yow kañ nga nekk ci tarixa laa la laaj.
Waaw, doo ma may ma daaneel, mooy fekkee kër xaaral ma dëgg.
Non, kañ nga nekk ci tarixa? C'est simple.
Nangu leen ma may kay, nangu leen ma may. Maa ngi leen di da ngeen a xam ne maa ngi da ngeen a xam ne man li may wax arrangé wu leen, man li may wax.
Non, sëñ bi, waxoo fi dara nag, sa waxu bopp rek nga fi wax. Waxoo fi dara.
Waaw, doo may ma daaneel, doo may ma daaneel.
Non, waxoo fi dara. Waxoo fi dara.
Waaw, nangu naa waxuma fi dara, waaye li may wax arrangé wu la.
Waaw, li ma la laaj, waaw, léegi li ma la laaj, kañ nga nekk ci tarixa laa la laaj.
Yow amoo droit laaj ma kii daa wax may tontu. May ma ma
Kañ nga nekk ci tarixa laa la laaj.
Doo ma may ma doo ma Dama ne Man dafa am lu ma seetlu ak yéen.
Kañ nga nekk kañ nga nekk ci tarixa laa la laaj. Kañ nga nekk ci tarixa? Non, dama ne kañ nga nekk ci tarixa?
Daa am ay doomu Sénégal yoo xam ne ni.
Non, dama ne waxuma loolu li ngay wax ni, xoolal, li ngay wax waxuma ko. Kañ nga nekk ci tarixa laa la laaj.
Da ngaa xam ne li may wax ni arrangé wu la, moo tax doo bàyyi ma jàll.
Non, sëñ bi, waxoo fi dara, dama ne kañ nga nekk ci tarixa?
Wallahi taala, da ngaa xam ne li may wax.
Non, kañ nga nekk ci tarixa yow? Kañ nga commencé di dund tarixa yow? Kañ?
Non.
Kañ?
Man démb.
Mu ne?
Démb.
Mag du fen de, mag du fen.
Démb. Waa jërëjëf, xam nga man tey jii man ak lu mu métti métti jox naa la cër.
Non, déedéet, non, ma jox la, mag du fen.
Waaw, dañuy waxtaan, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi. Xoolal, dañuy waxtaan. Man àdduna du neex, man ñi may seetaan nii dama leen di jox cër. Damaa bëgg ngeen xam ne concours alxuraan yi nga xam ne tey jii gis nga arab yi ngeen di jëndee suñu mag ñi, ay doomi Sénégal ñoo doom ñoo ubbee internat nekk ci këru diine yi, jàngal ay xale bañ dem di nekk ay numéro 1, jël fa ay pied arab yi.
Léegi yow jàngal alxuraan, yow jàngal alxuraan.
Ay waay, doo ma may ma wax, moo tax li nga xam nga tey jii li Waaw, mais yéen gars yi, bu fekkee ne kii de nangu na débat bi, na ma bàyyi ma wax.
Non, ndax jàngal alxuraan? Ndax sëñ bi, sànq ba léegi yow da ngay li ngay wax ne amul njëriñ.
Non.
Li ngay wax amul benn njëriñ.
Fa bu sax.
Boo ma bàyyee boo ma bàyyee
Débat ak yow sax.
Boo ma bàyyee dégg dëgg de. Boo ma bàyyee rek dégg
Defal naa, oh, waaw, déglu tuuti.
Non, na ma may ma daaneel, na ma may ma daaneel.
Déglu tuuti, il faut nga déglu tuuti.
Non, balaa maa déglu daf may may li ma bëgg a wax ma wax ko ba pare. Wala ngeen wàccee ma.
Waaw, déglu maam lu ma la wax.
Non, moom du ma dagg, moom du ma dagg te yow doo ma dagg.
Non, moom daggu la, moom man maa la dagg, man maa la dagg.
Sénégal
Waxal ba pare, waaw, waxal, waxal, daaneel rek.
Waa xaaral, Sénégal dafa am ay këru diine yu fi nekk. Sénégal dafa am ay këru diine yu fi nekk. Arab yi ngeen di jël di ko, arab yi ngeen di jëndee ñun këru diine yi ñoo jàng.
Fii kenn jëndu fi benn at.
Julli jot na fii, man maa ngi ñëw.
Non, nañ ma may ma wax. Xam nga man sànq ba léegi ngeen wax ma léegi su ma commencé wax di ngeen ma may ma wax, ma tëj sama micro.
May ma daaneel, may ma daaneel li mu bëgg.
Sa écoute bi Sa écoute bi.
Dama ne. Waa xaaral, da nga may déglu nag Fadam, sama téléphone xoolal kii.
Dégguñ la bu baax.
Maa ngi yéegi
bu baax.
Farag Yàlla, maa ngi yéegee sama beneen téléphone bi nga jël ma dégg.
Demal, demal, dinañ la jël. Modérateur yi, bu Adama ñëwee ngeen jël. Man maa ngi bougé, damay waxtu bi jot na fii pour ngeen xamee ko noonu.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Léegi pour loolu sax.
Ok.
Fadam laa bëggoon.
Pour loolu noonu. Xaaral.
Tey jii man musuma gis benn xale bu nekk
Man damay julli ji, man damay julli ji, man damay julli
ngeen taf ko fii wax ko moom lu baax. Arab yi ngeen di topp suñu mag
Ok, waa léegi Ibnu Khalil, Ibnu Khalil yaa ngi fi, Ibnu Khalil yaa ngi fi.
Waaw, lii problème mooy nanguwu leen débat bi.
Fadam benn.
Ibnu Khalil, Ibnu Khalil.
Fadam bu boo taree Faatiha bu jub sans yàq mu nekk tijaan comme yow.
Ibnu Khalil, ubbi sa micro nga waxal ak moom.
Live bi nekk 150 personnes, ma yéeg mu nekk.
Waaw, Dañ lay bàyyi kii nga wax ak, dañ lay bàyyi nga wax ak Ibnu Khalil.
Waaw kay, day may.
Ibnu Khalil, bu dee di nga mën a waxal ak moom, incha Allah nga may ko mu wax, après nga tontu ko.
Man maa ngi fi, maa ngi fi, incha Allah naa wax.
Waaw, ok, alhamdulilah. Ala kulli xaal, da nga ñëw fii fekk fi say ay morom. Say morom lan? Say moromu sénégalais.
Non, mais Yow déglu ma, dañoo déglu.
ngay wax olof, ñuy wax olof. gënoo ñoo dégg wax ji. Da ngay
Dama la may nga wax, xam nga dama la may nga wax.
Da ngay noppi nga déglu.
Yow yaa may noppiloo.
Gënoo ñoo dégg li ngay wax.
Non, dama lay laaj ndax yow yaa may
wala gënoo ñoo bëri li ñuy wax. Ni nga def bay wax, ñun noonu lan dafa.
Fadam, s'il te plaît, xoolal temps boo Fadam.
Ni nga
Fadam, xaaral boobu, xam nga temps bi ma la defal, boo waree wax dinañ la jox sa 3 minutes, kenn du la dagg, nga wax li nga bëgg a wax, moom bàyyi ko mu wax 3 minutes am, su paree après yow nga tontu ko. Mais débat bi bu ñu doogee ñun ñëpp dañu nekk, ku nekk am na.
Jox nañ keneen mu wax.
Waaw, xaaral, xaaral, xaaral Fadam, xaaral Fadam nag, Fadam. Fii ñun ñëpp dañu nekk, ku nekk am na droit wax. Yow mënoo wax ni kii du wax wala kaa du wax.
Yow amoo pour ñëw fekk ma fii, yow xoolee, yow amoo pour ñëw fekk ma fii ne duma wax ak yow. Soo bañee ko wax ak yow, da ngay wàcc dem sa yoon. Loolu lay demee. Su fekkee bëggoo wax ak man, nga wàcc nga dem sa yoon.
Fadam, Fadam moom am na droit wax, bu paree boo ko nee tontu ma la, am nga ci plein droit. Mais moom li mu bëgg a wax.
Waaw kay, léegi man benn point laay wax, ma bàyyi ko mu wax.
Info, s'il te plaît, xaaral temps am jeex nga bàyyi ko. Xool, bu sa temps jeexee.
Waxuma de, waxuma, waxuma.
Info, xaaral, info, info, s'il te plaît.
amul droit ñëw fii di
Info, wax ji day bari quoi. Fadam, xoola sa temps.
Waroo xas sa morom. Na keneen ñëw.
Ok, alhamdulilah. Ala kulli xaal, li leer ba leer mooy islam bi.
Bàyyi ko bu pare nag, Fadam, s'il te plaît. Ku nekk nañu defee noonu débat bi.
Man mayaat naa la kàddu gi nga wax, boo paree ma tontu la. Waaye dafa am ay kàddu yoo xam ne dama bëgg nga leeral ko yow, yow miy wax ak man nga leeral ko. Ni nga koy leeralee mooy suñu këru diine yi ngeen di xas suba ak ngoon, te ngeen jël magi arab yooyu ngeen di jël di roy ci ñoom ngir seeni xam-xam. Saa yu ñu ñëwee ci fu ñu dajeek suñu magi réew mi, ci seeni ginnaaw la ñuy taxaw, suñu magi réew mi leen di jiite. Te dama leen jox exemple, concours alxuraan yi gën a am ci partout dans le monde, ay doomi Sénégal ñoo fa nekk numéro 1. Te ci këru diine yii ngeen di xas suba ak ngoon, ñoo dem ci arab yi ngeen di tagg suba ak ngoon. Ah, ñooy dem ci arab yi nga xam ne suba ak ngoon ñoom ngeen di jël di ko teg suñu kaw mag ñi. Xale yooyu ñooy jël numéro 1 ci seeni kanam. Te xale yooyu di jël concours arabe yooyu numéro 1 chaque jour. Numéro 1 chaque jour. Waaw, même ma daaneel.
Non, waxuma de, ñëwal, ñëwal, waxuma de.
Xale yooyu, Amina, sax doucement. Musumaa gis ngeen convaincre wala ngeen taxaw wax sax benn baat ci lu baax ci këru diine yi franco arabe yooyu nga xam tey ji xale yaa ngi jàngee Touba Mbacké, ñee ngi jàngee Touba, ñee ngi dara bu Oustaz Alioune Sall ak yeneen daara yi nga xam ne tey ji xale yaa ngi fay jàngee di def ay preuve yoo xam ne Sénégalais yëpp a ngi teg seen bët, te mosu leen a taxaw wax ci ñooñu benn lu baax. Mooy yéen da ngeen a dem ba da ngeen a adopté wu ne lépp lu nit ku xees ki deful, lu nit ku ñuul mënu koo def. Benn, gëmu leen seen bopp. Ñaar, da ngeen a doyadil seen bopp, ndax chaque jour saa yi ngeen xëy seeni bopp ngeen di xas suba ak ngoon. Bi ci njëkk mooy yéen ñi fi nekk ci live bi yëpp, seeni ndey ak seeni baay ci tarixa la ñu jokk, te saa yu ngeen xëyee xas tarixa yi, seen ndey ak seeni baay ngeen xas. Il faut ngeen bàyyi suñu mag ñi ngeen di fooyee, ndax réew mi dañoo am maam Baye Niass, am Cheikh Sidil Hadji Malick, am ki nga xam ne mooy maam Borom Touba, am maam Limamou Laye, te ñooñu dañoo liggéey loo xam ne nii ci réew mi amul kenn koo xam ne seeni baay, bu fekkoon ne loolu dëgg la, seeni baay dañ leen fi romb dem ci ñeneen jokk fa ci arab ya. Mais ñi leen jur te indi leen fi, ci ñooñu la ñu jokk, ci ñooñu la ñu gisee seen bopp. Te bëgg naa tamit bu ngeen di waxati.
Ku koy wàcce, ku koy wàcce.
Bëgg naa bu ngeen di waxati ngeen tegal ñu ay argument yu leer. Te bëgg naa tamit ngeen taxaw ngeen ne ñun lii la ñu fi def, lu tax ñu war leen a mën a topp. Ñun ba ñu leen a topp yéen ibaadu yi, mais convaincre leen ñu. Mais jàpp ngeen ne lépp lu ngeen di wax mooy xas suñu mag ñi, teg ay der yu wax yu ñaaw ci ñoom. Loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw. Te yéen li ngeen di dund mooy alxuraan, te alxuraan géegu ngeen di dund, convaincre leen ñu ci. Mais benn mun leen a convaincre kenn. Jàpp ngeen ne lépp xas mag ñi la, jàpp ngeen ne lépp toroxal mag ñi la, te loolu da leen di delloo ginnaaw. Am na ñoo xam ne mëntuñoo ñibbisi ci réew mi ngir ay wax yu ñaaw. Benn, mel leen ni ngeen war a mel. Ñun ñu ngi leen di déglu, te lépp lu ma bëgg nag mooy première question bi ma leen di njëkk a laaj. Première question bi ma leen di njëkk a laaj: lan moo tax xale yi nga xam ne tey jii ñooy dem kii concours alxuraan yi mag yi di ko gagné te nekk ay doomu Sénégal, lan moo tax bu xale yi nekkee numéro 1 ñu indi leen ci dëkk bi di leen tertu, du leen ci gis benn, du ngeen leen taf promouvoir leen, ñaar, du ngeen leen tatagal, du ngeen leen sargal, ndax jàpp ngeen ne lépp lu ko xees ki amul, ku ñuul ki waru koo mën a am? Benn complexe mënta romb loolu. Dem ngeen ba xajatu leen fenn, ci làqatu ngeen dëkk, Nangatu leen a feeñ yéen ñëpp, yéen ñëpp kenn.
Bon, Faram, sa 3 minutes yi jeex na léegi. Moom may ko mu ñëw, sa 3 minutes léegi may ko mu ñëw pour débat bi normal quoi. Bismillah Fadam, Fadam numéro 2, bismillah.
Voilà, sa question dégg naa ko, dinaa la si tontu. Fi may njëkk commencé mooy yow da nga am problème, Fadam. Ñun bañuñu benn sëriñ fii génn, mënoo fi génn benn ibaadu buy xas sëriñ. Sëriñ si dañoo bind bind yoo xam te ne dafa uuteeg alxuraan, ibaadu yi teg ko dajji ko. Kon sëriñ si ñoo xas seen bopp. Ndax yow bu dee yow da nga ne yonent bi gëm nga, yonent bi gëm nga ne kenn gënu ko. Am na sëriñ bu ne Sénégal nee na moo gën yonent yi, moo leen féetee kaw, muy sëñ Touba.
Ban sëriñ moo wax loolu, sëñ li ngay wax ni mën nga indi bind bi wala ban sëriñ moo wax loolu?
Mën naa ko indi. Sëñ Touba
Li may wax sa naa gaa ngi nii, lii tax doo njool 1 mètre 10 doo ko.
Non, Faram.
Fadam, bàyyi ko mu wax.
Am na yenn wax
Faram, bàyyi ko mu wax bi ngay wax daggu la quoi, damaa ñaanoon loolu pour débat bi.
Wàcce leen ma, am na wax yoo xam ne du ko toog muy jàll.
Waaw, baax.
Baax na, wàcc.
Non, demal, yow dañoo nekk fi pour neexal la nga naan wàccee leen ma, demal.